أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله القائل: ونزعنا ما في قلوبهم من غل إخوانا على سرر متقابلين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين. Mbokki jullit yi fi teew yépp, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar.
Nee nga jox ko batterie bi.
Di tàmbalee ci ziar bi ak nuyoo bi Cheikh Mouhamadou Mountakha. Di ñaan suñu Borom mu yàggal ko fi, mu aaral ñu ko, mu sàmmal ñu ko, ba yéene yi nga xam ne am na ko ci liggéey lislaam yépp, mu defe ko ni mu ko bëggee, te ñu ànd ko ak moom, mu def jàmm ju yaatu ci àdduna bi yépp, te beral ci réew jullit yi wàllu wu yaatu réew mi moom itam wàllam mu doy sëkk. Bii nga xam Waaye boobu ñu jàng day tegtale rek ne suñu Boroom moo rekk moo mën a gindi nit, moom dong moo mën a dimbale doomu aadama. Loolu tax ba ku gis tey jéego bii nga xam ne Hizbut Tarqiyyah dox na ko, muy jéego yu njëkk ci ndigal yi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha joxe na ko, muy jéego yu rafet, muy ndigal lu ñëpp yàkkamti woon, muy ndigal loo xam ne daa mel ne nit ku mar lool nga taaj ci kanamam ndox mu sedd guy te neex lool. Xam ne mboolem xol yi mu wàcc yépp, ni ko xol yi nangoo, nopp ni ko nopp yi déggee, noonu la ko xol yi nangoo, noonu la ko cër yi fas yéene jëfe. Muy ndigal loo xam ne la sa yey ci ak cant mënuñu ko, ndax suñu Boroom doon na wax ne da doon wax ci aw nit ne leen: xéewal gii ma leen defal te muy bëggante gi ngeen bëggante ak soppante gi ngeen soppante, daf na ko wan: law anfaqta ma fil ardi jamian ma allafta bayna qulubihim. Buñ la joxoon àdduna ak li ci biir, munoo dugal ak cofeel ci xoli kenn muy sopp kenn. Loolu man maa ko man Yàlla. Kon fa asbaxtum bi ni'matihi ixwaana, dimbale gu ma leen dimbale moo tax ngeen di ay mbokk, jàppoo, lëngoo, bokk benn pas-pas. Kon Sëriñ Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne fa asbaxtum bi ni'matihi jooju ci Yàlla mi ngi ko jaarale ci moom, dëggale ko ci moom, te mu doon nisaru gaa yu baax yépp. Kon Yàlla nañ ko Yàlla fayal, Yàlla nañ ko Yàlla sàmmal, Yàlla nañ ko Yàlla yéegee ay darajaam mu gën a kawe ci diggam ak Sëriñ Tuubaa bi lay liggéeyal. Loolu nag kon duñ ci mën a sori ci ay wax, dañuy ubbi rek, ndax xam ngeen ne tey borom daara ji ñëw na ci daaraam, sëñ Ahmadou Samb mi ngi nii ànd ak Cheikh Mouhamadou Lamine Diouf, ànd ak ñoom Baye Lamine Fall, ànd ak sëñ Thierno Mbaye ñoom, ànd ak mboolem murid yi nga xam ne yëpp ba ñu leen xamee ba léegi lenn rek la leen xamee, mooy laxasaayu di liggéey Sëñ Tuubaa. Jenn yitte dong lañ am, nasbul ayn, buñ ko amee lenn dong la, mooy ngërëmal Sëñ Tuubaa. Ni ko sëñ Mountakha di wax, ñoom taluñu seen bopp, taluñu kenn. Ñëw fekk si nii sëñ Maxtaar bii, borom jàmm ci, borom lewet ci, fekk si tey jii sëñ Mayacine Seck. Kenn du wax ci moom lu weesu rek foo ko gisee sa xel dem ci ab taalibe Sëñ Tuubaa. Fekk si itam tey jii Ñoom Cheikh Anta, sëñ Baba Dia, sëñ Moustapha Ndiaye, sëriñ Mouhamadou Doxaane mi nga xam ne mooy bégal murid ci xasida Sëñ Tuubaa. Kon tey jataay bi dong bu fekkoon ne dañ koy jënd, li ci juddoo ci ay mbégte, li fi juddoo ci ay ndam, loolu mënu su koo fay. Kon yàlla nañu Yàlla fayal Sëñ Muntaxa, yàlla nañu Yàlla fayal Sëñ Muntaxa. Kon damay jox rek jëwriñ yi, ñoom nga xam ne ñoom ñooy nas liggéey bi ak doxal, su ko defee ñoom ñu eggale li nga xam ne mooy des ci liggéey bi. Alhamdulillahi alladi hadana li hada, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi alladi hadana li hada. Jërë ngeen jëf.
Bismillahi rahmaani rahim. Barke Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul mi amul borom suñu yaakaar. Ñu ngi siyaare ñëpp te xam ne kàddu yi dafa mënta ñàkk, waaye li Sëñ Abdou Dieng wax matale na sëkk. Kon nag ni mu wax rek, ay mbokk taalib yoo xam ne lim na li ko waral leer na nañ cëslaay ndaje mi. Ñëw nañ fi, ñëw ci seen benn ci seen daare muy bii féetee Daaru Xudóos. Niñ fi dikkee, dikkee nañ fi ak pëstéef. Ku ko xool ci délégation bi muy lu wér, ku ko xool ci jëmm yi, mbégte mi ñu àndee bi ñu fiy ñëw ak cawarte gi muy lu wér. Ñu fekk it ñoo xam ne dalal nañ leen ci yaatal boo xam ne lu yaatu la, ak ñoom it mbégte ak saafonte bu mat sëkk. Kon muy benn mbooloo bi ñu waxoon, loolu firndewu na fi mu toll nii bu wér a wér. Lii nag ni mu ko waxee, mi ngi tukkee ci suñu jëwriñ yi, muy sëñ Youssou Diop ak sëñ Mbacke Thioune. Yàlla suñu borom gën a dëgëral seen taxawaay. Pas-pas bi ñu am ci jëfe ndigal lii nga xam ne moom la sëñ bi wax, ba tax ñu posé ay acte, nañ def nangam, teg ci nangam, teg ci nangam. Jéego bii bokk ci jéego yi ci jiitu, bu dul deuxième di troisième, ba ñu ko digalee ñun membre yi sawar nañ ci lool ci tey ñu daje fii ci bés bu màgg bii di guddi àjjuma, daal di koy jëfee noonu ñu ko waxee woon. Ci jëfe gi nag, comme ni ko sëñ bi waxee, dafa ànd ak mbégte lool ci niñ ko jëfee. Kon digal nit loo xam ne da ko yàkkamtoon te bëgg ko, booba ndigal moom du taxawaalu te danañ ko jëfee loo xam ne ak cant rek lay doon. Bésub tey bi sant Sëñ Tuubaa la bu wér a wér a wér. Tey suba yi lii lañ ko fas yéene defee muy bésub sant Sëñ Tuubaa. Kon sant Sëñ Tuubaa la boo xam ne bii ñëpp a ko ànd di ko maase di ko def. Ñu leen di xamal ñoom jëwriñ yooyu ne jéego yii ñu weesu yi ci suñ kanam it, luñ daje ba tënk ko, buñ ñu ko def loo nu raw niñ ko defee tey jii rek, noonu lañ koy defee waat. Samay kàddu du ci bari, waaye joxe kàddu la mooy am nañ pas-pasu lépp luñ ñu digal daal mu jëm ci liggéey bi, ñoom nañ xam ne du sooxee ci ñun, te ñoom nag wóolu nañ leen. Sëñ bi nga xam ne moo joxe ndigal li moom def ko ci xol yi, ñëpp nangu ko, waxtu waa jot dajeeg moom mu favorable, mu joxe ndigal li. Kon jëfe ji incha allah Yàlla nañu may xel moo xam ne ak pëstéef boo xam ne jëfe ji dina raw nangu gi ñu ko nangoo. Man mënuma cee guddal ndax tey ku ne xam na sama xol fi mu toll. Maa ngi jéggul nag ñi ma doon wax loo, ndax li ma bëggoon wax loo mënuma ko wax. Jërë ngeen jëf. Inna laa maana.
Teero ci micro bi. Ah, moo nañ ko déedéet.
Bismillah, barke woon Tuuba. Kon yaakaar naa ne samay kàddu
Micro bi dañ ko dintee ko.
Kàddu yoo xam naa lu néew lay doon, ndax koo xam ne dafa toog ak ay jëriñam, yaakaar naa ne ndigal tax mu wax, waaye yaakaar naa ne fii moom xaw ma fi kàddu, ndax sama jëwriñ rek laa toogal. Li may wax Seexul Xadiim laa jël seere. Bëgg dem wax naa ko si Matar bi ñu tollee ci war a nos ndigal yi, nee naa ko man gisuma lu dul topp sa ginnaaw, man amul si saam.
Ndax ñu ñaar ñoo féete Touba, ma nekk daa ji nekk HLM, yow nga nekk daa ji Darou Khoudoss. Waaye Yàlla dogalagul ci li ma xam man ma mun nekk sa kanam. Kon jàppal ne maay doon sa baay, maay doon sa premier ndongo. Te lépp loo xamante ni bii Hizbut Tarqiyyah war a liggéey fii ci Touba la, jàppal ne fu ñu dem fu ne cër kilifteef moom man yow laa koy jox, topp sa ginnaaw. Kon loolu moom mooy taxawaay bi nga xamante ne bii laa bëgg mbooleem maam daara Touba yëpp xam ko, ñu xam ne ñun ñooy Touba. Touba nag mooy dëkk bi, ñoo dëkk sëriñ bi. Kon li sëriñ bi bëgg moom, yaakaar naa ne ñun ñoo ci war a mën, war caa raw. Te Sëriñ Mountakha ñun dañ ko mën a fay, waaye jàpp naa ndigalam li bu ko defalee xolam dana sedd. Te yaakaar naa ne xolam sedd rek mooy suñu payu aajo tey ëllëg. Te it mënuñoo am ci kaw suuf lu gën mbégum sëriñ bi. Kon nañ jàpp ne lu ci waay def lu ne jëndee ko mbégum sëriñ bi, loo ci ñàkk lu ne jëndee ko mbégum sëriñ bi. Loolu yaakaar naa soo ko defee, yaakaar naa ne bis penc kenn du la ko raw. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Sëñ Maxtaar daal, jàppale sa premier ndongo mooy Amadou Sy Samb. Ma jox seen Lamine Diouf mu wëyal liggéey.
Bismillahi rahmaani rahim. Barke Borom Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Kon yaakaar naa kàddu yi nga xam ne moom la sëñ Abdou Dieng ubbee, sëñ Amadou Sy Samb ak sëñ Maxtaar jaar ci, moom rek laay tàmbalee, muy alhamdulilahi rabbil alamin. Kàddu yooyu keroog jataay ba Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké moom la ubbee ay kàddu. Kon mel ni lépp sant suñu borom rek la. Lii nag ñaari baat rek laa ci wax. Dafa tàbbi ci li Sëñ Tuubaa waxoon ne: wa man farra ilaa ridaahu farra ilayhi kullu maa yardaahu. Nee na ku fëx gaaw jëm ci ndigal, loo bëgg day waaxu fekk si. Kon nag yaakaar naa teewaay bii day firndeel ne Cheikh Mouhamadou Mountakha li mu wax dégg nañ ko te fas nañ ko yéene jëfe, tàmbali nañ. Loolu nag mooy bunt bi ñuy wommatal lépp luy ngërëmal Sëñ Tuubaa. Mu di ñu rafet loo njort yi ci fi nga xam ne murit bu ne buy dox fa la bëgg àgg, muy doon ab saalix. Kon ku ne xam na ni cofeel bu fees dell bay fengat ci Sëñ Tuubaa moo fi dajale mbooloo. Koo gis tey mbégam kenn mënu ko takk. Mahabatu Cheikh yi ngoog, sopp Sëñ Tuubaa rek. Li ci des mooy tarkul ixtiraar. Kon ndigal bi mu jubee, déng-déng wala werante wala xalaat amu ci. Gëm nañ ci saasi ne samaan wa taatan rek lay doon, dégg ko di jëfe ko. Salbul ixtiyaar nag mooy lii. Kon kenn ci ñun tànn, tànnuk sëñ bi mooy suñu tànn. Kon nag ñu ngi koy ñaan ci barkeem moom Cheikh Mouhamadou Mountakha, melokaan yooyu Sëriñ Tuubaa wax ne ci la ab murid di dëggale, mu xam ne yéene dëggal googu rek moo tax lu ñu mën ak lu ñu xalaat ak lu ñu jàpp ne dëppoo na ak bëggam ñu def ko. Ndax nii ñu ko defee nii tey fii ci daara Hizbut Tarqiyyah ci Daaru Xudoos, boo demee ca Ndakaaru daara Hizbut Tarqiyyah ca VDN waxtu wii kuréel yi noonu lañ ko defee. Ñu fas ko yéene dolliwaat suba incha Allah. Kon nag ñi ngi ñaan ngërëmal Sëriñ Tuubaa fekk ñu ci ak tawféexam ak ndimbalam ba nii ko Cheikh Mouhamadou Mountakha bëggee ñu yóbbu ko fu kawe suñu jot. Jërëjëf, jërëjëf. Ci Daaru Xudoos noonu lañ ko fas yéene defee ci daara Hizbut Tarqiyyah di nekk ci yoonu Belel HLM. Incha Allah kuréel yi nii la ñuy dajee ak mbooloo mi, ni ko Sëñ Maxtaar waxee rek, ñu sant Sëriñ Tuubaa ci tawféex ji mu ñu defal, digal ñu, dimbali ñu itam ci kàttanam ba ñu fas yéene na ko digal loolu. Waaw, kon itam ñu xam ne day mel ni ndigal li kon xëttaloo na, ndax ñu ngi may xamal ne ma ca Ndar nii lañ ko ci defee ak ca Louga. Kon mu mel ni sëñ bi moom ndigal la murid yi dégg nañ ko te fas nañ ko yéene jëfe. Ñu sàkku ngërëmam tey ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te ànd ak wér. Ak Kawlax ma woo, kon nag ndigal laa moom. Ay ca murid, ay ca murid, ndigal laa moom, kon nag ndigal.
Baye Balla Gaye, maa ngi seen gannaaw tey ëllëg. Boo ko wér gi mayee. Dañuy ñaan suñu borom fi moom la bàyyi ko, mu guddal seen fan ca wéral leen ca sàmmal nu ndigal yi. Yàlla na ko suñu borom sàmmal ci barke Sëñ Muntaxa ba kenn ku nekk gis ci sa bopp. Noo ngi ñaan ci barke borom Tuuba, lépp lu ngeen song yàlla na ngeen ko daal ci barke Sëñ Muntaxa. Man nag lu baax rek lay wut, Sëñ Tuuba rek lay seet. Ak nii mooy sama 61 at ci dëkk bi, mooy sama 66 at ci dëkk bi. Waaye ñu mel ni yéen mosuma koo gis, ñu jube ne yéen mosuma koo gis, ñu baaxee ne yéen mosuma koo gis. Damaa wax ne fu ne wax naa ko, bu ñëpp meloon ne yéen, ku jaay ba ngoon jëru muy bitigam dara du ci si. Bu ñëpp meloon ne yéen, ku yeew ak juróom bu ñëwee fekk ko. Bu ñëpp meloon ne yéen, tribunal mënees na koo tëj. Bu ñëpp meloon ne yéen, gendarmerie, police du am. Yéen a jub, yéen a baax, yéen a bëgg Serigne Touba, waaye maa ngi seen gannaaw rek tey ba ëllëg, barke Serigne Touba.
Ok, jërëjëf. Lii de yaakaar naa li ñu doon wax, lii mooy firnde ji, muy tawféex yoo xamante ne am nañ ko. Ndawal Cheikh Modou Mountakha teew fi, muy Sëñ Abdou Khadir Jaxate nii. Yaakaar naa kon dañ koy nuyu, di ko sant, di am mbégte ci teewaay bi nga xamante ni am na ko ci jataay bi. Parce que yéene rek jox kàddu yi mu yëkkati kàddu yi ndigal yi nga xamante ni moom la ko seen biir.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu ñëpp, mbokki jullit yi fi teew yëpp ak mbokki taalibe yëpp. Di leen siyaare bu baax a baax, di rafetlu bu baax a baax jotaay bi. Di wax ne am nañ ci mbégte lool. Kàddu yi moom daa mënta ñàkk, waaye ñu koy jégalu bu baax a baax. Xam naa loolu sëriñ bi waxoon rek ci jotaay ba, wax ne amoon na buumu xol, waaye tey wér na. Waaw, ngir mbooloo ngeen mbooloo mu ne amoon na ci buumu xol, waaye wér na. Li ma gis ci jotaay bi rek mooy suñu borom daf leen defal li ñuy wax xabul ak nangu. Waaw, te seen mbooloowaat bi, ku ko gis rek xam ne seytaane moom jeex na moom. Waaw, seytaane moom jeex na. Ñoo ngi ñaan bu baax a baax Sëriñ Tuubaa gàttandoo leen ak yërëm ak ngërëmam ci barke Sëriñ Tuubaa xasida yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf.
فرج بجاه المصطفى عن أمتي يا مخرج العبد كسى من أمتي. فرج بجاه المصتفى عن أمتي يا مخرج العبد كسى من أمتي. اكتب صلاة وسلاما للنبي في الآل وصحبه ذوي التجنب. سلم بجاهه وجاهه ما أمته يا واحدا لخما. وفضلا على ذوي الإيمان بفرج يا واهب الأماني. جميل أوصل لجميع المسلمين والمسلمات يا رب العالمين. واكتب صلاة لجميع المحسنين والمحسنات يا ولي المؤمنين. بالله والرحمن والرحيم ممن يحبون كما يحبون. لوجهك الكريم وجه فرجا بلا أسن لمن يديمون رجا. هب لي ذوي الإيمان والإسلام خير بشارة بلا ملام. وعودة لعبدك الخديم يا خير من يجود بالتقديم. رفعت ساجو إليك يا شكور بكرم ومنة وبشكور. بحق وجهك الكريم هب له إجابة يا من معك قبله. بالله والرحمن والرحيم يا من بخير ومجيب سميا. هب للذين آمنوا وأسلموا.
في الذين سلموا. مصليا مسلما على رسول بإذنه يا من أباني بسول. مصليا مسلما على رسول بإذنه يا من أباني بسول. مصليا مسلما على رسول بإذنه يا من أباني بسول. مصليا مسلما على رسول بإذنه يا من أباني بسول.
Cheikh Mountakha Mbacké yàlla fi yàgg. Cheikh Mountakha Mbacké yàlla fi yàgg.